Macky, yow lu tax mënoo wut jàmm? Yow lu la gars yi wan fii, benn misaal laa la ciy jox. Ba ngay joxe décision ne pour ñu def sous contrôle judiciaire Ousmane Sonko, xam nga loola lu ci jublu woon pour Ousmane Sonko bañ a def tournée ci diaspora bi, parce que xam nga ne diaspora bi dañ la wan ginnaaw wàccu. Loolu nga ci doon. Tey jii Ousmane Sonko demul ci diaspora bi 2021, mars 2021 ba tey nga téye ko, téewul élection législative yi ñafal ñafal ba mu saf sap. Lan la woon ci diaspora bi? Kon nga xam ne problème bi du foofu. Xoolaatal sa bopp, xoolaatal say nit. Gëmuñu lu dul xar fa fuufa ak i fétiche pour wan leen ne leen lépp loo leen di tëgg, lépp loo leen di def, xam nañ ko, yëg nañ ko. Ñun dañ leen di yëddu parce que nga foog dañ toog ñu croiser les bras. Déedéet, dañ leen di yëddu. Jëlee ngeen Mauritanie sëriñ, weddi leen, indi ko fii Sénégal temps manifestation opposition bi, indi ko fii Sénégal, ne ko leen mu liggéeyante leen pour opposition bi bañ a marche. Marche boobu ñu reporté, sëñ bi wax leen, dama lay wax sax leen sëñ bi wax pour te dire na leen yéen seen biir sax am na nit yoo xam ne ñu seen biir, mais dañ leen jéppi. Sëñ bi ci boppam na leen defe naa daal marche bi opposition bi bëgg a def du am. Ngeen sar xole di tëb di dal, saraxee saraxe, ren di xar nag bëy, lépp luy naaw, foog ne loolu la woon. Fokk da nga xamul ne degré de responsabilité bu ci nekk ci man ak samay moroom. Am na ay homme d'affaires yu wax, man mii bokk naa ci ñi wax opposition bi marche bi teg leen ko ci suuf, amul njariñ, ndax boo leen fi génnee comme Macky Sall ni mu ko diggee, den fi rey ay doomu sénégalais ba ñu jeex. Man bokk naa ci ñi wax ne marche bi nañ ko bàyyi ci suuf, bonne volonté yi dugg ci, bonne volonté yi dugg ci wax. Yéen ngeen foog na nag way parce que sëriñ bi dugal fii, génne fii, dugal fii, dugal fii, dugal fii, génne fii, foog leen c'est mystique. Seen même sëriñ bi ngeen jëlee Mauritanie, laaj ngeen ko ci législative yi, mu ne leen doo leen egg 90, bu góorgóorloo ba góorgóorlu 80 yu teg tuuti ngeen di am. Am na wala amul? Sëriñ bi fan 50 millions ngeen ko fay pour te dire ne xam nañ sax seen xarfa fufa yi ngeen di def jëmale ko ci nit ñi, di feebarloo nit ñi. Mu ne leen 80, te sax amu leen 80 en réalité. Macky Sall, yow xam nga bu baax a baax a baax a baax ne les résultats réels mooy 74 députés ngeen am, 74 députés pile poil ngeen am. Voilà les vrais résultats. Loolu moo indi ngeen gonfler les chiffres de Fouta pour grignoter des députés ci proportionnel bi. Sàcc gu rëy. Yéen xam ngeen ne 74 députés passé wu leen ko, witti ci topp, te ngeen gonfler ji Fuuta, sàcc sàcc gu rëy. Léegi nag seen sëriñ boobu moom ngeen di déglu, parce que li ngeen di nas pale moo di noo leen di jàppee Ousmane Sonko au mois de septembre ak procès bi noo leen koy waaje. Boo leen paree ci loolu, yéen a ngi jublu ci Barthélémy Dias, parce que Macky dafa ne même su ma nekkul candidat, c'est tout sauf Ousmane Sonko en 2024. Boo leen paree Barthélémy Dias. Mais loolu ay pexe nit la, ay pexe nit la. Ana pexe Yàlla? Ana pexe Yàlla? Yàlla foo leen ko dugal ci mbir mi? Gëmu leen ko yéen, mais ñun gëm nañ wax mu yegg sax Yàlla la neex. Te su may wax loolu, waxuma ko pour patriote yi ragal wala dara. Au contraire, dama ne leen seen leader, loo leen gën a mën a organiser wu, gën leen organiser wu, gën leen déterminer wu, waajal seen bopp bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que Sonko da doon wax mortel combat bii, c'est le combat final. Kenn ay dund wala kenn ay dee. Donc patriote yi, foog ngeen jóg seen bopp. Information laa leen di jox. Pale loolu ngeen di tëgg. Sëriñ bi nag moo ne leen xaar leen mu jox leen date beeg heure bu weer bu baax bi. Loolu yëpp yëg nañ ko.